Sidi Diop dafa ñëw seet si Alioune Mbaye Nder. Papam la, kilifaam la ci musique, te Nder fu mu tegul tànkam ci àdduna te musique yóbbu ko fa amul. Wax naa ko, waxati ko, taxaw na ci ay festival yoo xamante ne ba tey ñi ñu tuddee fii ne ñoom ñoo jiitu ci musique, nekk ay papa, kenn tegu fa sa tànk, moom teg na fa tànkam. Bi ñuy def Festival mondial des arts nègres, man dama doon def reportage, di wër, di dem ci régie bi, di laaj tubaab bi. Bi Nder ñëwee dafa tardé jour boobu, ñoom Baara, Ibou Mbaye, gars yi nekk ci kaw scène bi doxal. Boobu yaa ngi sol ensemble bu bleu, costume africain. Bi nga tëggee ba pare, dama dem ba ci régie bi di waxtaan tubaab bi, ñu ne ba depuis Festival mondial des arts nègres bi commencé ba tey, spectacle yi fi am yëpp, bii moo ci dàq, parce que musicalement dañoo dégg musique tey ci kaw scène bi. Donc Yàlla na Yàlla defal jàmm. Tey li ñuy def nii tey mënul ñàkk, mais Yàlla na Yàlla may xolu muñ ci nattu yi la jotu dal yëpp. Man sama père nga, te yàgg naa la ko wax, dañoo juddu nga nekk sunu waykat, ñu lay suivre bi ngay ñëw kër Bassirou Gueye Beldam, kër ñoom Serigne Mor, dañu fa fekk. Donc Yàlla na Yàlla defal jàmm. Loolu daal laa ci mënoon yokk, ñu bàyyi Sidi mu doxal.
Assane, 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 vas-y.
Ko bi laay dëgg la. Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp. Ah, kàddu yi rafet na loolu. Maa ngi nuyu suma papa Père Mbaw, suma xarit, suma kilifa. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu suma grand frère monsieur Fall, di nuyu Ismaïla Mbaye, suma ñaari doomu nday yooyu, Modou Mbaye, ah, Basirou, DJ Yves. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Prince Momar, suma papa, suma père, suma grand Assane Lo, sëñ Mbacke Magor Diop, suma doomu baay Demba Waar. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag presse bi nga xam ne boobu ba tey ñoom, li tax may wax ci ñoom fu ñu dem, parce que nag li ñuy def yombut. Boobu ba tey fépp fu ñuy dem ñi ngi ñëw ànd ak ñun, gunge ñu, di ci def seen doole, di ci def seen xéwal. Nii ngeen ànd ak man ci bis bi, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Yàlla rek moom fay, parce que nag lii du force. Munoon ngeen ñu xaar ñun ñuy jël, ndax soxla nañu leen, bu ñëpp jëlee yónnee leen, mais da ngeen ñu gunge di ko am à l'instant. Kon loolu ngeen di def, man xeebu ma ko. Yàlla na Yàlla fay leen. Ak képp koo xam ne rek presse la te nekk fii ci Sénégal, maa ngi lay sant. Moo fa jógee nag, damay sant sama papa ji ma toogal. Comme ni ko Père Mba waxee rek, daa jóge Tiwaawan ñëw toj Ndakaaru, toj àdduna. Ma jóge Tiwaawan ñëw, ma dégg jaloorem Tiwaawan, di ko suivre ba ni may egsee Ndakaaru, di ko suivre, di ko suivre, di ko suivre ba ni may woyee ci albumam. Mu nekk nit koo xam ni, père, li nga wax dëgg la de, woykatu woykat yaa ngi nii. Waaw, man moom wax na toog, waaw, toog nañ seen Petit Gallé, ma wax la ko booba gën naa ne xale saatu Géejawaay. Toogaat nañu fu nekk, ma wax la ko. Man bu ma taxawee sur scène di way, parce que mën a woy rek ne suffit pas. Man bu ma taxawee sur scène di way, sama papa Nder rek ngay gis. Bokk nañ émission, ma woy ba ci yàgg def ay gestes comme ni nga ko waxee la, xol bi daa rafet, mu jékki-jékki sëgg, jàpp loxo Salam Diallo, pincé ko. Sama morceau dama koy déglu bu baax. Sama morceau bi nga xam ne bokk na ci morceau yi gën a cartonné mooy Snapchat leen, Snapchat leen. Loolu moom moo ko moom. Morceau boobu ku yor kóol bu baax yëkkatal sa snap e Snapchat leen, Snapchat leen, mooy mandingo laa ilaaha foo xamal waaw am nañu mooy moo tax nana gu ñaami naate nana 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 nana. Xam nga loolu kenn mësu ko gis Ismaïla Mbaye. Mais père mën a woy torop, macha Allah. Woykat boo gis Sénégal muy téye micro di woy, li may wax ni leer na ma, koo ci ibbi xolam, Nder mooy woykatam. Dañ ko yàgg fan, mu civilisé lool nag, bari maanaam, bari personnalité. Mais moom dafa amoon touche spéciale am, mooy un véritable bête de scène. Man loolu tey bu ma ko déggee lépp ci yow laa ko rote, grand. Mais nag nga ñëw uuf ñu, bëgguñu, Man fu ma tasanteeg yow, même bu dee 2 minutes la, di nga ma conseiller loo xam ne bu ma ko continuer sama carrière, gis ci résultat. Barki Demba Ndiaye muy def album, ku ne bëgg cee way nag, mu ne ma: "Fils, dama bëgg nga ñëw woy ci album bi." Mais album boo xam ne dama ñëw mu ibbi ne ma: "Xoolal lu la neex nga way." Mais loolu man musuma ko gis. Xoolal fu la neex ak lu la neex nga way, maanaam tànnalu ma ne ma fii laa bëgg nga def, lii laa bëgg nga def wala lii ak lii. Da koo ibbi, ñu ibbi, ma déglu ko ba mu jeex, mu ne ma: "Xoolal fu la neex nga way." Ñun ñëpp kenn ku ne da ngaa ñëw xool lu la neex nga way. Bu ko neexoon kenn ku nekk mu sàqal la fi ngay wayee te foofa ngay way, mais da ko ibbi piste yëpp na Njaga tegal la ñu déglu. Ku déglu, man bi may ñëw maa ngi ànd ak Jeyla, je pense. Jeyla ñu ibbil ko mu way, man ñu pare ibbil ma ma way, mu invité ñun ñëpp. Loolu ñun ngandim plaisir la ci ñun, parce que dem ba bokk ak yow seen, dem ba bokk ak yow ñëw wëy ci sa album, loolu jeune bu yeewoo ci dëkk bi di wëy ñaan nga ko Yàlla. On se dit la vérité. Ci albumu kan nga wëy? Ci albumu Alioune Mbaye Nder mi nga xam ne da nga daan jàngi école, teg ko sa écouteur di ko déglu, wala boog amaana bi muy débuté carrière am di wëy booba juddoogoo, parce que man ay Nescafé frappé yooyu yëpp man fàttaliku ma ko. Waaw, man loolu fàttaliku, waaw, loolu fàttaliku ma ko. Kon tey jii kooku bu ma demee tey ba toog mu invité ma ci albumam, loolu plaisir bu mag la ci suma jëmm ji. Waaye tey it bu ma demee bay jëm ci bis bu mel ni Zénith, ah, loolu bu ma fay dem, bu ma fa demoon ba egg toj fa mu fees dell, nit ña taxaw ci biti, bu ma wàññee ko ba toog sama néeg te invité wu ma, ñëw ma sàkku ci sama ñaanu baay bi, war nañu maa yedd. Dañoo bokk nag fi ñu jógee muy Tiwaawan. Kon bu ñu ñëwoon fii rek sama ay mbokk woo ko, dañ ko war a wax ni kooku yaa fay baayam, yaa fay kilifaam. Parce que nag bu ñu doon gont tey, man ak yow ñooy ànd dem Tiwaawan. Ma dëkk kër Cheikh Awa Balla, nga dëkk Kuli. Waaw, man ma dëkk kër Cheikh Awa Balla, sorente wuñu dara. Sama enfance yëpp ma defee ko Kuli Tiwaawan, ci ñoom Diallo. Diallo percussionniste, ma koy nuyuwaale bu baax ndax moo ma njëkk, Abdou Karim Diallo moo ma njëkk a jox micro biir Tiwaawan di tëgg sabar. Mu arrêté ko ne jox leen kii mu woy. Ñëpp naan waaye kii fi sabar bi nekkoon lan lay woy? Mu ne ma duggal def, ma dugg def benn 5 minutes. Mu ne ma fu may ñëw rek, fu may tëgg del def nii rek. Ma koy def di ko def ba mujj gi ñu naan ko xale bi ñëw di woy dee ñu ko indil. Mbir ma di màgg ba ñëw Dakar Géejawaay, di màgg ba commencé sénégalais yi di ma xam, muy màgg di màgg ba tey ma koy jël di ko yóbbu Zénith. Munuma ci ànd ak kenn ku dul sama ay waajur, sama ay baay, parce que nag cër yi damay dégg ci gars yi di ko wax, ku dul joxe cër kenn du la ko jox. Cër bii da nga koo jox suñu ay papa yi fi nekk, ñoom Baba Maal, ñoom Ismaïla Lo, Papa Thione, Papa Youssou Ndour. Amul ndaanaan bu nekk ci dëkk bi bu reconnaître mën woy, macha Allah, je touche du bois, grand bi toog. Te ñu nit bi ñu ñëwee dañoo gis ñun ñëpp cër bi nga leen jox, ñoom ñëpp it ñu nangul la ko, teg la fu ñu tegut kenn. Kon génération bu bees bi, man sax bu ma paasee keneen, maa ngi ñaan Yàlla bu ma paree sama génération ñëpp tamit dem. Mais xam naa ni ku ci doon demit di nga sol sa daal ñëw ba ci père Alioune Mbaye Nder ne ko yow laa bëgg nga bokk ci ñi may gunge, nga ñaanal ma, gunge ma ci balance bi, guddi gi jot nga gunge ma ci soirée bi, nit ñi dugg ñu diwoo man ak yow, nga ñaanal ma. Loolu moo ma indi tey fii ci sa kër. Te suba it bu ma amaatoon beneen événement jëm ko fële ca biir siit, damay ñëwaat ba ci yow sama papa ne la papa gungewaat ma fa ma jëm. Suba ma amaat leneen ne la papa gungewaat ma. Fii ak yaa ngi fi nekk, Yàlla na la Yàlla may gudd fan bi tal beeg fekke fi. Boo demoon ba bi jaaw weex tàll yor sa kan, danaa ñëw ba ci kër gi tàllalaat loxo yi ne la bàyyi nag ñaan ya du ma ko mës a fàtte. Nga nekk nit koo xam ne ñëpp la respecté père, jeune yëpp la respecté. Amul kuy téye micro Sénégal te respecté wu la, bëggu la, defu la idole, defu la référence. Man nag moom dama laa bëgg. Man bu ma taxawee sur scène di way, non, da ngay gis fii, da ngay gis ci fii di Alioune Mbaye Nder. Bu may fecc sama ay déplacement, da ngay gis Alioune Mbaye Nder. Rusuma ko wax fenn parce que kan ngay toppandoon Nder wàcc nga. Koo xam ne fi mu teg tànkam tegoo ko fa. Festival yi mu def defoo ko. Li mu def, man 6 ans de carrière lay def. Nga gis ku la invité ci album 30 ans de carrière, kooku la mu def xaaj boo ko xaajee xaajaat 30 ans, boo ko 30 boo ko xaajee ci dikk bi muy 15 15 ans sax defaguma ko DJ Yves. Kon kooku lu mu la wax ci musique takkal téere, bu la ne la duma sa morom sax gëm ko.
Li nga woy woyaguma ko, album yi nga def defaguma ko, fi nga tukkeeg festival yi nga def defaguma ko, te xam naa ne bu ma ñëwee taataan ci sa barke foofa yëpp mën naa fa dem. Moo tax nag du ma guddal, damay ñëw di la gërëm, di la sant, di la wanaat suma mbëggeel ci sa jëmm ji ak suma cofeel ci sa jëmm ji. Ñëw fii indi la sa lettre, sa lettre bi nga xam ne yow yaa ko moom, sa cër la, sa bisu doom la. Nga nekk suma parrain, suma invité d'honneur bis bi ma jëm. Ma bëgg nag balaa ñu faa dem, fii nga toog nga ñaanal ma ci, ndax xam naa la, xam naa sa xol, taalibe Cheikh nga. Boo ma ñaanalee dëgg, barka Muhammad, balaa ñuy def 2 semaines billet dana jeex. Man loolu laa bëgg nga ñaanal ma, père, nga ñaanal ma 2 semaines balaa ñu faa dem. Tubaab ya woo Matar ne ko billet yi c'est fini, jeex na. Ma ñëwaat fii ne la père, billet yi jeex na. Ñu àndandoo dem aéroport, yéeg ci vol bi, wàcc Charles de Gaulle, dem jëli ndam li, suma ay baay gunge ma. Ma ñeme loolu parce que xëy rek, maa ngi ko doon wax démb, xëy rek ñu ne tey la bésu Zénith bi, ma tourné gis suma baay yëpp nekk ci suma wet. Ah, loolu sama xel bu dalul xaw ma luy dalati. Yàlla nañ ko fekke, père. Moo tax sa lettre baa ngi nii. Waaw, sa lettre bi mi ngi nii, tel ma ma ñëw indi la ko, papa.
Damay jóg, ça c'est officiellement.
Lettre baa ngi nii, gars yi. Ma ñëw nag seet si suma papa, suma référence, suma idole, ki nga xam ne tey bu ma déggee Sidi Diop est un véritable bête de scène, ci moom mi laa ko roote. Ndax Sidi bu feccee wala mu def ay déplacement am, Père Nder rek ngay gis ak yeneen artistes ñëpp a ko bëgg. Boo xoolee Pape Diouf, noonu la bëggee sa jëmm ji. Yenn saa ma seetaan Waly muy woy, mais may gis typiquement Nder. Nga seetaan Tarba mbaa El Hadj Keita mbaa Momo Dieng mbaa Pama mbaa Thiat Seck, ku ci woy rek di nga ci gis Nder. Yàlla na Yàlla bàyyi la fi ba ñu mën a taataan lu yàgg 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 ci yow, Père. Jërëjëf.
Jërëjëf, nice. Ah.
Jërëjëf.
Ça c'est officiel.
Ouais.
Hein? Ok. Ah, vraiment je suis très très honoré, hein.
Merci.
Kontaan na trop ci acte bi ak geste bi. Mais nag li ma gën a bégloo, ginnaaw bi ma nuyu nit ñëpp ñi nga àndal, nuyu àdduna bi nga xamante ni bii lii ci ñoom la jëm, mooy ñi nga xamante ni bi nañ ko gis ci réseaux sociaux yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Sénégal ak foo mën a ne, moo xam yaa ngi ci biir Sénégal wala nga nekk ci diaspora bi. Mais benn wax rek lay wax ci loolu, mooy c'est le Sénégal qui gagne ak foo mën a ne. Li am rafet su amul woon mu ñaaw, te dafa rafet. Xawma lu nit mën a wax, waaye lu rafet moom lu rafet rek la mën a tudd.
Dëgg la.
Parce que nit dana xam lu ko war te du ko def, wala nit xam li ko war di ko def te àndut ak acte. Mooy geste ak acte moom ngeen boole. Mais sama xel dal na. Li sama xel dale mooy gis naa ñi nga àndal. Da nga nekk ci buntu àdduna di xale. Boo dee xale nag, soo bëggee yàgg ci li ngay def te bëgg mu jariñ la, jariñ koo am, parce que benn objectif nga am, mooy nga tedd ci li ngay def, teral ci koo am. Te teraanga nag, pour man, su ko nit ki amee, bi ci dàq mooy bi nga njëkk am, teral ci sa ndey. Bu la Yàlla dimbali nga am chance ndey ji sonn, mën na la jariñ, waaye da ngay fexe ba bokk ci doom yi gën a gën, doom yu am jom, mën na laa gën a gaaw a jariñ. Yàlla suñu boroom moo mën nitam, te ni mu mën a nitam mooy barke bi mu def ak daraja ji mu def ci suñu liggéey muy way.
Yàlla ci def barke ba tax mu génnee mu yéem doomu aadama. Mais pourtant su nit ñi réfléchiroon tuuti, wóor leen a yéem, mais Yàlla la ñu xamul nu ñu koy def. Parce que li ñuy way, par exemple benn morceau bu mel ni nettali, da ngay toog ak sa waay léegi ne ko: waaye sa waay, man naa la def yow tamit ba nga mel ni bett nga ma de. Da ngeen koy waxtaanee couramment, te soo ko woyee Yàlla def ci barke, mu doon leneen ci nit ñi. Te li ñuy woy lépp, chaque jour nit ñi waxtaanee ko. Mais bu la Yàlla dimbalee ba nga tënk ko, def ko ci morceau, way ko, bu génnee yéem nit ñi, et pourtant li ñuy wax couramment la. Kon loolu Yàllaa ko def. Bi ci des mooy Yàlla bu la dimbalee nga bokk ci ñi nga xamante ni duñu wax ni moi je suis le fils de diw, diwee sama baay. Bonul, parce que Yàllaa ko dogal. Wala bu la Yàlla gën a dimbali ba bokku ci ñi ñuy wax sax diwee sama baay, nga war a mën a wuti, gën a wuti jom, parce que ndey ju baax ju liggéey ci sa biir kër baay, len dong moo ko mën a feeñal, mooy doom ju am jom. Te jom nag yi mu tënk dafa bari. Le mot jom bi ci jiitu pour man muy fulla, parce que fulla ak fayda soo ko amee dara du la fëkk. Nit ay am oto di ci tiitaru, xamul sax moom kan la, moom nit doomu aadama. Oto weñ la, Yàlla daf la bind nit defar ko. Avion weñ la, Yàlla daf la bind yow doomu aadama pour nga defar ko. Loolu ngay war, moo war a tiitaru ci yow, parce que Yàlla lu mu sàkk doomu aadama la ci gën a bëgg. Waaye nit ku nekk tolluwaayam da nga koy nangul doomu aadama bi. Li nga def nii, non seulement ça fait plaisir, mais pour man c'est très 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 généreux. Dama daan toog ak sama benn magu artiste, bu may waxtaan ak moom, moom c'est vrai que ce grand frère là, mais sa nawle la, muy Youssou Ndour. Moo tax bi nga ñëwee fii ak ku mu mën a doon ci artiste, yéen ñëpp, lu ma leen mag mag mag, lu ngeen ma respecté respecté respecté, sama ay nawle artiste ngeen, parce que ñoo bokk lu ñuy def. Te gis naa ni yàqu leen ko, parce que su dul woon loolu du ma la recevoir. Man am naa fulla, am naa fayda, Yàlla xam na ko. Mais xam fi nga jëm ak fi nga bëgg a jëm ak surtout sa objectif mooy teral say waajur, lu ma ci mën danaa ko def, ndax man dara dara ci àdduna feesu sama bët lu sama waajur. Lu ma mën a am, fu ma mën a ne, lu ma mën a doon, fu ma mën a toll, ginnaaw Yàlla suñu borom, du kenn du lenn ku dul Adja Ndeye Ndiaye Seck.
Maa ci xam dara, man mi dëkkandoo.
Àdduna dafa am jaar-jaar bu nit ki war a jaar, te su gëmee ni jaar-jaar bii mu war a jaar dafa am ku ko tracel, te kenn mënu ci dara ku dul Yàlla suñu borom, parce que moom moo la ko tracel. Booy gëmm sax di nga fa àgg, parce que Yàlla suñu borom du ay njàccaar rek la bind. Am na ñeneen ñu bind ñoo xamante ni bii ñii doxuñu, ñii waxuñu, ñii gisuñu, ñu dégg ñu gisuñu, waxuñu, te pourtant fu nu jëm daan fa àgg. Yow mi gis, di wax, di dox, di yëg, bul jàpp ni yaa leen gën, ndax fa nga jëm, objectif bi nga am, ñoom it am nañ objectif, te pourtant gisuñu, dégguñu, waxuñu, te daan àgg, parce que Yàlla leen ko teg, te xam na fi mu leen jaaral ba ñu àgg fi ñu bëgg a àgg. Moo tax lu ci nit di dëtmal, def ci sa fulla ak sa fayda.
Dem def sa jom, Yàlla mën na la dimbali nga àgg te doo am benn obstacle. Da ngay jàppee ni da ngay ñëw seet si ma, dama am lu ma neex torop. Bi nga ñëw ba egsi ak say nit, li ma neexoon daf ma gën a neex, ndax lenn dong moo la yëngal. Succès neex na torop, la gloire, mais xam nga lu ko dàq mooy jom. Boo amee jom doo faale succès, parce que succès, nit dana am succès bu talaam àggul, nit dana am talent bu succès am àggul. Dina tënk tuuti rek pour gën la conseiller ci àdduna. Yoon bi gudd na, sori na. Waaja way na ko, benn waykat bu tudd Alioune Mbaye Nder, nee na yoon wi la de sori na te metti na te gudd na, ay jafe-jafe jafe rek la, ndax yoon wi ngay jaar pour gis buntu yoonu tekki dafa metti. Wolof Njaay def ni lu jot yomb. Wolof a ko wax. Ma ne ko non, non, mën naa jot te du yomb, ndax am nañu yor caabi bunt, jël caabi bi dugal ci bunt bi, ci cellule bi, te mën na ko tijji. Foog ñu wuti walla moo xam ku dajji bunt bi la, moo xam ku naxanteeg cellule bi la, moo xam ku am système la pour ubbi bunt bi. Mais yow caabi bi mënoo ko ubbi te yaay caabi.
Te mooy caabi bi. Oh. La ilaha illallah.
Li ma lay wax nii, c'est des choses qui m'est propre, yoo xamante ni bi dama c'est le cœur qui parle, parce que tu es mon fils et tu es mon ami. Tu fais partie des musiciens yi nga xam ni que am na fu ma leen teg ndax jom. Man dofuma, jinne jàpp ma, yéen ñëpp laay xool, ma leen di xool ci télévision bi, mais loolu du yéen. Wax naa la ko kër Wally, nga ñëw di jaale Wally, fekk ma fa, nga wax jox Wally, Wally jox wax la, ma wax la wax Wally, yéen ñaar. Te li ma leen wax mooy bu yóbboo ñëpp xam ni man Alioune Mbaye Nder, li ma Yàlla defal dama ko xam bu baax. Bokk na ci lim ma defal li gën a am importance ci man mooy moom suñu boroom fexe na ba ma xam ni man sama xarit la. Et xam nga lu tax ma wax loolu? Xam nga sa xarit doo ko teg lu metti, sa xarit danga ko yéene toujours lu baax. Waaw, comme nag moom mooy Yàlla te foog mu teg, parce que ku mu bindi ci àdduna foog mu am lu mu la teg. Te comme man jàpp naa ni sama xarit la, te sa xarit doo ko teg lu metti, fexe na ba def ci man loo xamante ni bii lu ma teg te di ko teg nit ñi du metti. Ndax waa jële waykat ba booy bi tudd Alioune Mbaye Nder am na lu mu wax. Xam nga lu mu wax? Nee na sa waay doo ko yemale gaañi, ndax sa waay soo ko yemale gaañi dootul sa waay, ci gaañi la. Te comme man Yàlla man duma ci gaañi, ci waayam yi laa. Mu jox ma exemple ne ma kaay ma ñëw, mun ma kaay ma jox la exemple. Man ko luy exemple? Ma dama lay jox exemple bu patent boo xam ne adduna yëpp dañ koy gis. Man ko waaye dimbali ma waay. Mun ma Ousmane Sonko du ma yor projet bi. Man ko waaw. Mën na jàppale Ousmane Sonko nun toll? Man ko bari nañu. Ma ñi ñu tëj ngir Ousmane Sonko ndax projet bi ñun toll? Man ko bari nañu, mais ñooñu ci gaañi lañu. Man ko ah, mun waaw, mais Diomaye waa ji. Waaw, ñi ma mënoon tànn bari nañu trop pour ñu nekk candidat ci gaañ yi. Waaw, mais dafa am waaj. Waaw, loolu la ma Yàlla defal.
Moo tax lu ñëw rek, lu mu diis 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 diis, Yàlla dimbali ma ba ma am lu ko atténuer, lu ko saddal ba mu sadd. Nit ñi sax dañ may ñeewantal parce que c'est normal, doomu aadama lañ te dañoo am yëg-yëg ak cofeel ak yéene. Mais damay dalal xelu ñëpp ni Yàlla mi war a def te tegaate mooy teg doomu aadama bi lu ko neex. Te dafa am sëriñ bu baax di sama sëriñ, yal na Yàlla yokk leeram, muy sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Nee na il s'en fout et puis c'est tout.
Oui.
Yàlla, il s'en fout et puis c'est tout. Amul wax, c'est lui. Bu la Yàlla defee ni mu la def yow Sidi, kenn mënu ci dara, il s'en fout et puis c'est tout. C'est Sidi Diop moom lay joxar bi. Am na benn moment boo xamante ni bii Alioune Mbaye Nder wayul wala boog buy way bokk ñu koy déglu nangam nangam, am na lu ko causé te xaj na du ma ko mën a wax sax instant bi. Mais li ma ci mën a wax rek ci gàttal mooy amoon na lu tax. Waaw, te li tax xaj na ci jamono yu weesu sax nit ñi am nañu xaw comprendre. L'occasion viendra, incha Allah, dinañ ci mën a waxtaan bu baax bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ne ko guddi gi, ah, émission guddi gi.
Waaw, mais def ma ni moment bi ngay toog sax nit ñi di la anandee rek nangam nangam. Yow kaay ma wax li may defal yow sama xarit. Man ko mu ne ma am nga ñoo fi nekkandool, say morom la ñu, say nawla lañu. Man ko mun ma wax, mais yow dinaa fexe ba kenn du la fàtte. Man ko Yàlla noo ko defee? Mun ma damay créer Wally Seck. Coono ko jur mooy bàyyam Youssou Ndour la mag, mais bu doxee kenn du wax Youssou, kenn du wax coono. Daan naan ay waay ak nog ndeer. Man ko ah, mun ma duma ci yem. Am na kenn xale bu tudd Sidi Diop day ñëw. Bu takk laasa yi sax day xool nu mu koy pese. Ndax ma ngay xalaat Alioune Mbaye Nder. Pour bu génn ci télé bi rek Assane ni waaye xoolal Sidi, waaye xoolal lii da Nder. Te Sidi du ci man dara. Am na keneen diw ak diw ak diw ak diw, pour ne pas citer, parce que sànq wax nga ko. Loolu du man, Yàlla la. Yàlla def ci xolu nit ñi ni diw mi mi ngi fi, xëy na lii moo ko dal, mënagul def lii, mais dinaa ko jaarale ci ñii pour ci ñëpp pour ñu koy fàttaliku. Te pourtant moom ay ñi moroomam ñoo fi nekk ndoon, mais bu Sidi Diop doxee kenn du ni si diw lay nuróol wala diw lay toppandoo. Su Wally doxee du ni diw lay nuróol wala diw lay toppandool. Kenn la ñuy wax ni moom lay nuróol wala moom lay xaw, te loolu Yàlla ko dogal, du man.
Nder a créé beaucoup de Nder.
Donc mu nekk loo xamante ne bi dama koy sant Yàlla suñu borom. Bu may jouer soirée, musiciens yi ñëw di seetaan si, damay sax jaaxle parce que damay xam ni li cofeel la. Te li koy firndeel, li koy dëggal mooy lii déplacement bii mu def, parce qu'il n'est pas petit lui, hein, il n'est pas petit, c'est un grand monsieur. Ñun xam nañu, xamee nañu, dañuy déglu, defuñu. Te yaa ngi jëm ci salle bu mythique yoo xam ne xaj na bi may def Zénith ak léegi, boobu seetlu peut-être def na 18 ans ak léegi. Bi ma koy def Magic System la woo moo def première partie. Waaw, temps yooyu lay gaaw gën, premier gaaw n'est pas gaaw. Ñëw jouer, après ma ñëw jouer sama concert Bercy, Zénith, New Morning, Bataclan, Olympia.
Olympia, Rio Loco.
Yooyu yëpp non, man France sax laay wax rek, France rek laa yem. Yaay ay festival la, mais France laa yem ci salle yi nga xamante ne bii ñu ngi ñaan Yàlla ngeen dem fa, ñu dellu fa. Te bëgg naa incha Allahu taala, comme ni ma ko waxee, 30 ans bii nga xamante ne bokk nañ ko, ma def ko muy sama 30 ans de carrière, ma woo leen ci yéen ñëpp, ku ci nekk ñëw spontanément wan ma sa cofeel. Bis bu may jàpp date incha Allah ca France, ca Bercy, nii nga ñëwee nii noonu laa bëgg ëllëg yéen ñi bokk ci album bi yëpp ma regroupé leen, ngeen ñëw ñu dem Bercy bégali Sénégalais yi fa nekk, parce que ñi bëgg Alioune Mbaye Nder, bëgg Sidi Diop, bëgg Wally, bëgg anyway, ñu bokk benn scène bari na te ñu ngi ci diaspora bi, te loolu ñoom ñoo ko moom ci ñun, dañ leen ko war a jox. Ma lay ñaanal Yàlla guddi gii nga toll nii, xam naa fi nga toll, xam naa sa yëg-yëg. Benn objectif rek nga am, mooy Zénith fees dal. Amoo beneen problème. Man loolu laa xalaat, parce que man xam naa li ngay wax nii. Dal na ma fii bi may def stade Demba Diop.
Sargal Tyson.
97.
May joué stade Demba Diop, benn problème rek laa amoon. Na stade bi def 100 millions, je m'en fous. Xaalis bi intéressé wu ma. La ma intéressé woon mooy défi, parce que li xew ci artistes yi te mu pesant, mu xaw a dis ci ñun, mooy nit ñi dootuñu wax ndax neex na, dan naan ndax fees na. Donc problème musicien bi, artiste bi, problème am du nekk problème mu xaalis. Benn défi la am, ndeysaan, muy moom dafa bëgg a jóg pour bëggal doomu aadama yi, mais li mu jox Sénégalais yi, dañ ko ko delloo, te nit ki amul lu dul bés boobu. Donc maa ngi woo askan bi yëpp, en commençant ici au Sénégal, ñi ko mën te de mën déplacé wu. Bu ñu wax kii mooy sama musicien wala kii sama musicien la, ku ko mën na nga ñëw nga jàppale ko, parce que xale la bu nekk ci yoonam te dañ ko war a gunge. Lii mu def nii, su ko mënoon def ci Sénégalais yëpp, waxuma la artiste de, dana ko def ci kër yëpp pour rek bés bi mën a am réussite totale. Yaakaar la ci am talent boobu ba léegi mi ngi ci am fit lool. Ma gis ko mu gëm boppam, bëgg a teral waajuram, bëgg a nekk kenn ci adduna bi ci li muy liggéey. Ngeen bëgg ko ba cofeel googu ngeen am ci moom moo ko poussé à ce que mu dem jëli ces grandes dates là. Te nit ki mu ne danga ko bëgg wuta sol carax doog ko nangul, warul jag jël Njaga Njaay doog ko nangul, warul late doog ko nangul, te doo contribuer ci carrière am. Soo bëggee fu mu tudd Sidi Diop nga kontaan, da ngay contribuer ci carrière am. Contribuer ci carrière am mooy fu mu wootee nga ñëw, lu mu génne nga jënd ko, fu ñu koy wax wax ñaaw sax bu fa taxaw nga défendre ko, parce que c'est le Sénégal qui gagne. C'est un Sénégalais, c'est le fils de notre pays, notre cher le Sénégal. Il faut l'appuyer. Moi, j'appelle tout le monde. Man papam la, xaritam la, sopp na ma te àdduna xam na ko, comme ñeneen ñi ni ma soppee te àdduna xam na ko. Je parle, maa ngi ci réseaux sociaux yi. Li may wax du lu ma fomante. Am naa fitu wax ko ci seen kanam, parce que ñoom may nañ ma ko, wane nañ ko fu ma nekkul, wane nañ ko fu ma ne. Mu nekk lu fort ci man, loo xamante ni man maay dellu di gërëmaat Yàlla suñu Borom ci respect bi Sénégalais yépp am ci man, mais en particulier ñi nga xamante ni bi ñoom la bokkal métier mi, mooy les musiciens instrumentistes, les chanteurs et les hommes de médias. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di lancer waat encore un appel ci Sénégalais yépp, ñu ñëw jàppale suñu doom, gunge ko mu am ndam, parce que su amee ndam, c'est la musique sénégalaise qui gagne. Noonu laa ko gisee te noonu la ko ñëpp war a gisee. Li mu def nii dara ñaawu ci, lépp rafet. Nañ ko gunge ba bés ba bu gestoo gis ñu ma war a gis, gën a am fit, parce qu'il est appelé à faire Bercy, pourquoi pas?
Bien sûr.
Man may def Bercy léegi def na presque 20 ans. Noo ko defee léegi, ñu ngi ñaan Yàlla dem defaat ko. Pourquoi pas? Moom daf ko war def, ñeneen ñi dañ ko war def, parce que c'est la fête et voilà. Donc maa ngi lay ñaanal Yàlla, di wax ni que yal na la Yàlla taxaw ci barke mag ñu baax ñi. Waaw, yaakaar gi nga am, Yàlla du tas yaakaar nag. Waaw, Yàlla moom may faral dégg nit ñi ñaan Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Non, non, Yàlla du tas yaakaar. Da ngay wax Yàlla bu yaakaar tas. Waaw, Yàlla du tas yaakaaru kenn. Booy ñaanati, bul waxte Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, wax Yàlla bu yaakaar tas, parce que Yàlla moom amul lu bon, lu baax rek la am. Waaw, te loolu laa gëm, sama xarit boobu. Waaw, donc maa ngi lay ñaanal, fils. Ah, wax ji bari na parce que voilà, sama xol moo doon wax. Ah, c'est vrai que jot amul, mais li nga def nii aussi dafa rëy ci man, te bëgg naa Sénégalais yëpp xam ne que lu sincère la ci yow. Délégation bi nga àndal, macha Allah, te sa entourage gis naa ko, macha Allah. Gis naa ni ñuy waxee, gis naa ni lay jàppale, gis naa ni lay gunge.
Entourage dafa am solo trop ci artiste. Parce que un artiste peut être fougueux, hein. Il a son talent, il a le succès, tout ce que tu veux. Donc il faut qu'il y ait des gens à ses côtés. Non seulement pour lui remonter le moral, mais aussi pour lui parler de temps à autre, parce que c'est bien. Ñun artistes yu ñëpp parfois, voilà, on est out. Il faut nit ñi diñ dellu si li nga war def, lii nga war def, lii nga war def. Fii yéen a ngi fii sama kër, bu ngeen xoolee nii, y a rien de musicien. Amul sama photo ma téye micro, amul dara. Lii ngeen fi gis kaamil alxuraan ak waaw. Léegi nag c'est Alioune Mbaye Nder. Ça, vous êtes chez Alioune Mbaye.
Rendez-vous le 29 juin.
Waaw, rendez-vous le 29 juin, incha Allah. Mais yow, benn problème la am nag. Il faut nga wutal ma place ci sa wet pour bu ñuy dem quoi, incha Allah.
Ngeen dem.
Yaa star bi, yow laa bëgg a dandal. Ah, yow laa bëgg a dandal daal. Man daal fi ngay toog ci avion bi fa laay toog, incha Allah. Waaw.
Man yaay sama
Waaw, bu fekkee ne boobu daal moom mën naa ne. Gars yi, je donne ma parole.
Man yaay sama star.
Waaw.
Man yaay
Sidi daal fi muy toog nii fa laay toog. Waaw, dinaa bëgg naa ñëw gunge ko. Ah, incha Allahu taala. Waaw.
Fi Sidi toog lay toog ci avion.
Waaw, ci avion bi.
Rek la loolu Fall.
Loolu daal.
Ndax nee na Sidi mooy star.
Waaw, mooy sama star.
Mais man mooy sama star. Fall, même chambre yi sax na takkaloo.
Waaw, jeex na.
Mais nag loolu kenn waxu ko, moom moo ko wax, ko nangul.
Waaw, donc macha Allah, ñu bàyyi sëñ Mbacke nga tëj comme yaa ubbi.
Waaw, xanaa moom mu def ñaan.
Mu def ñaan, waaw.
Non, dafa ñaan rek.
Nii moom.
Waaw.
Non,
Non, xam nga Sidi. Jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, kàddu yu fi jib yëpp ay kàddu mbégte la. Dem nañ fu ne, dégg nañ lu ne, waaye sànq bi nga waxee ne sama xol mooy wax, nangul nan la ko. Xam nga nit bu la bëggee rek moo lay wax ne la jaaral lii, defal lii. Alioune Mbaye Nder ci musique sénégalaise toog ak doomam Sidi Diop naan ko defal lii, moytul lii, waxal lii. Waaye kon yow la nga doon xool ca moom ne boo ko seetaanee Ndeer ngay gis, tey nag firnde ko, ndax li nga ko wax yépp kii xam naa ko de. Bi ngay wax mu takk noir fiemam yi di mel ni ku la déggul, aka laa dégg, aka laa dégg, dégglu na la, ndax nopp bu baax bi la la jox, bii du dégg moom, nopp bu baax bi rek la la jox. Te xam nga olof nee na ku ñuy digal ngay dégg kenn mun laa tee jariñu, waaye ku ñuy digal doo dégg kenn mun laa tee loru. Kon yow li nga mel dal la koy nangul, di ñaan Yàlla sunu borom guddal sa fan, Yàlla na la Yàlla wéral. Lii dafa neex, lii dafa neex, ndax tey boo dajoo nag sëriñub daara, ndongo daara bi fu mu daje ak moom lam ko jàngaloon bu ko tariwul la, kooku du woon élève am, ndax li nga jàng rek ngay tari. Waaw, kon nag li ñu waxe woon mu ne dafa ñëw ngir nga ñaanal ko, ñu ngi lay koy sàkku ci yow, ndax nag li nga wax fii léegi lépp da nga ko jël teg ko ci kaamil alxuraan, boo ko ubbee fekk ko fa.